Ay, ma ni ko ci adduna bi dafa yéeme. Ki Seydina Muhammad, adduna bi ñuy dund beneen affaire la man. Waaw, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mu ngi leen di nuyu, Choumi mu ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère bien que sama vidéo bi fekkaan na leen ci jàmm. Mais kon encore une fois di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne yéen door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi des fois damay waxtaanee série yi. Waaw, kon képp koo xamante ni ci yéen li ma def intéressé na rek, you know what I'm saying, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois ngay sama information. Waaw, nag say sama gars yi, sama vidéo bi moom, sincèrement je peux dire que ni ñëw ma sax pour waxtaan ak yéen loo xamante ni yëgu leen ko, ndax ñu ci bëri si yéen sénégalais yi ngeen information bi. Waaw, ba léegi ñu ngi dund affaire góor jigéen ñi au Sénégal. Je peux dire que ni sama gars yi, gendarmerie xaw ma brigade Kër Massar, ñi ngi def liggéey bu extraordinaire nag quoi. Sincèrement, depuis coowal góor jigéen ñi commencé ba léegi, gis ngeen liggéey bi ñu ciy def. Jàpp nañ ci ay nit yoo xamante ni ku ñu yeewoon ci ay nelaw wax na ni que ñii ay góor jigéen lañ, doo ko mës a gëm. Mais bii nag moom sama gars yi, bii moom choqué na ma quoi. Bii choqué na ma, choqué wu ma, parce que xëy na li tax mu choqué ma mooy mosuma woon xalaat ni ci biir mbooloo moomu noonu dinaa ko fa gis. Mais choqué wu ma aussi ci benn côté, parce que xam man nekkoon naa ci affaire yi. Man dama xam doomu aadama, man dama xam nit, maanaam nekkoon naa ci ay mbooloo kuréel, xam naa lan moo fay xew. Mais peut-être xëy na ñu ci bëri ci sénégalais yi, bu ñu gisee nit kuy jàng xasida, nit kuy toog ci kuréel wala bokk ci ay daayra, ñu ci bëri ci ñoom dañuy foog ne ay nit ñu baax lañu. Te man mii di wax ak yéen sama gars yi, man nekkoon naa ci kuréel boo xam ne man maa doon dëbbe kuréel bi fii Washington fii, barki Seydina Mohamed, vers les années 2011 2012, 2011 2012. Kon man Choumi, lépp lu ma leen wax lu jëm ci wàllu ay kuréel ak ay mbooloo daayira yi rek, sama gaay, dama bëggoon ngeen gëm ma, xam ne du lu ma inventé. Billahi wallahi tallahi, ñu ci bëree bëri bëri ci doomu aadama yi ngeen di gis ci kuréel yi fii, ñuy toog kuréel di soli ay baylaat ak di jàng xasida, mun naa leen giñal ni yéen a leen gën yéen, te man xam naa ci dara. Billahi wallahi tallahi, waxuma ko nag pour jéem a critiquer kenn de, non, je ne le dis pas pour critiquer kenn. Man Choumi waxuma ko pour, parce que ñu ci bëri ñun gis nañu doomu aadama day jàng alxuraan sax. Ñaatoon ngeen fi gis ay nit yoo xam te ne dañuy jàngale alxuraan, jàng alxuraan ba mokkal ko, ñu ci bëri ci ñoom xam li Yàlla wax ci biir téere bi ba pare, chaque jour ñu ngi ciy jëf lu yées. Kon lii warul doon surprise ci nit ñi de. Benn jàngu xasida, benn jàngkatu xasida bi ngeen dégg ne góor jigéen la, lim nañ ko ci affaire yi, ngeen choqué wu. Pourquoi ngeen choqué wu? Non, peut-être xëy na yéen ñi choqué wu, peut-être xëy na mosoo leen dund expérience bi, mais man Choumi mës naa ko dund. Yàgg naa nekk ci kuréel, gis ay affaires yu yées yi ñuy def ci biir kuréel gi. Ay nit yoo xam te ne dañuy toog nii kuréel nii di jàng xasida, ñun ñëpp ñu tooganoon di jàng kuréel di jàng xasida, mais dañ fay jógee nga gis ay nit yoo xam te ne dañuy jël seen téléphone di yàq benn seen benn mbokk taalibe boo xam te ne mi ngi woon ci biir kuréel gi. Man gis naa fi koo xamante ne nii ñoom ñaar ñoo bokkandoon kuréel, ñun ñëpp a bokkandoon kuréel, kenn ki am problème ak jabaram, kenn ki di jéem a jaar suuf jéem a tëddee jabaram, ba pare day ñëw kuréel di jàng xasida. Xëy na yéen sénégalais, yéen ñi ko mësul dund, yéen la doon surprise yéen, mais man njóobeen bi lii du surprise ci man de. Mais la personne bi mu concerné ak fi mu nekkoon di ko fa defee, rek xam na ni benn kuréel bu siiw la bu ñëw Hizbut Tarqiyyah. Foofu normalement ku fay dugg sax ñoom ñoo lay sélectionné quoi, du ñu sélectionné tamit n'importe qui. Du képp neex baat rek wala képp ku bëgg jàng xasida mën nga bokk Hizbut de. Non, non, sélection la. Te su ma juumul, pour nga bokk ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah, il faut nga am foo jaar ba pare. Parce que su ma juumul, c'est des niveaux quoi. Dafa am Hizbut Tarqiyyah 1, am Hizbut Tarqiyyah 2, affaire yooyu c'est des niveaux. Doo jékki-jékki rek ñëw ne da ngay bokk Hizbut. Kon sûrement nit ki laataa ñu koy sélectionné dafa am ay jikko yu bëri yu ñuy gis ci moom. Xëy na loolu oo war a gën a waral yenn sénégalais choqué, mais man je suis pas choqué de, sincèrement je suis pas choqué. Barki démb xaw ma ban jour am na benn vidéo bu ma dugal, mais vidéo yi publier gu ma ko. Sûrement semaine prochaine laa koy dugal. Su ma ko dugalee, sama gars yi, ñëw leen ci page bi ngeen seetaan ko. Ci biir vidéo boobu noonu dama ñëw pour waxtaanee benn tëggkatu sabar boo xamante ne, you know what I'm saying, mi ngi nekkoon Sénégal, xamante benn tubaab bu nekkoon Italie. Mais tubaab bi dafa bëri woon xaalis, benn multimillionnaire xaw ma milliardaire loolu.
Meilleur xaritam, maanaam nigga bi nekk Sénégal, tëggkatu sabar yi, meilleur xaritu géwélam moo ko kuu. Pour vous dire ne leen sama gars yi, àdduna bu ñuy dund nii dafa lëndëm. Nit ñi dañu lëndëm, bu leen miimal kenn, bu leen miimal kenn. Te gis ngeen dossier Pape Cheikh Diallo bi, sama gars yi, barki Seydina Mohamed, bis bu continuer di ngeen dégg yeneen tur yu leen gën a choqué yéen. Man su muy lu ma leer ba leer, di ngeen ci dem ba dégg ci ay kilifa diine laa la wax, di ngeen ci dégg ay ustaas, di ngeen ci dégg ay imaam. Mbiru góor jigéen dafa yéeme, dafa yéeme sama gaay. Maanaam sunu borom, ñu ci bëri ñu xam alxuraan, sunu borom dafa sib yëfu góor jigéen ba tudd sax tur bi, tur bi ci boppam tudd ko ci téere bi, daf ñëw junj. Juste pour vous montrer à quel point la Yàlla bañ góor jigéen yi. Yàlla daf leen bañ ba pare, dafa bañ sax ñoom seen jëf ji ñuy jëf. Jéppi gi leen Yàlla jéppi moo waral Yàlla suñu borom jël leen xola ñoom ñëpp la lem lem suuf ci dëpp suuf si ndax ñoom. Kon ñii sama gaay, xola bis bu ngeen demee ba découvrir ni diw moom la, bu leen am yërmande ci moom, bu leen fi nekk di jaay affaire naan ay nit ku baax la ak ay loolu mënta ne, lu mën a ne la, lu mën a ne la. Mais man su mi leen rek laa leen di ñaan quoi, s'il vous plaît, mu leen koy ñaan ngir Yàlla, bu leen ci dugal yoonu murit, bu leen ci dugal Serigne Touba, bu leen ci dugal mouridisme. Yoonu mouridisme nekku ci. Nit ki moom moo am viisu boppam di def yëf yu bonam. Da ngay gis ak imaam laa la wax de buy jiite ci jàq ji, su ma juumul temps passe rek am na benn vidéo bu ma seetaan. Billahi wallahi taalaay, benn imaam ci dëkku naari mu am benn nit koo xamante ni dafa yàgg suspecté imaam bi ak xale yi muy jàngal alxuraan ci biir jàq ji. Bu ñëpp génnee dem, il paraît que dafay juutal xale yu ndaw yi di leen tëddee. Dañ ko filmer nii, vidéo bi maa ko seetaan, imaam bi di juutal sëggal xale bi nii di ko tëddee nii ci biir fu ñuy jullee ci biir benn dëkk ci dëkku naar yi. Pour vous dire ne situation bi du Sénégal rek de, kon bu leen ko jiiñ yoonu murit, bu leen ci wax lenn luy manque de respect yoonu jàmbur. Sëñ Tuubaa yoonam nekkul ci lii de. Nit ki moo bon bonu boppam, nit ki moo yées yéesu boppam. Te dafa am yenn jëf yoo xamante ni soo koy jëf saay mën nga ko nëbb, mën nga ko nëbb doomu aadama, mais mënoo ko nëbb suñu borom. Mënoo ko nëbb suñu borom, suñu borom kenn mënu ko nëbb yenn yi. Da ngay sonn rek, mais yàgg-yàgg Yàlla daf lay weer. Première fois bu ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, génn naa noonu, wax naa leen ko fii ne leen bu leen ko suturaal, kii sunu borom moo ko weer, parce que nit la koo xamante ne depuis des années mi ngi incarné benn image bu nekkul ci moom. C'est un trompeur, dafa ndax nit ñi. Li ci gën a garaaw mooy dafay organiser ay émission diine yoo xamante ne lu ci bëri day ñëw ne dafay waxtaanee ci kilifa diine yi, di incarné benn image bu positif ci diine bi biir Sénégal. Kon kooku noonu suñu demee ba jàpp ko ci yëfu góor jigéen, mu doon góor jigéen depuis 2015, kooku du nit ku ñuy suturaal. Bu leen kenn suturaal, bu leen kenn yërëm, ñi ay doomeraam lañu, ay vrai imbécile lañu men. Dañu am vice boo xamante ni bëgguñu tàggoog moom. Fii képp kuy def lu bon, xam nga ni lu bon ngay def, mais soo jëlee décision pour tàggoog moom, da nga ciy dëggu, suñu borom mën na la jàppale. Mais nga doon li nga doon ba pare bëgg cee sax, bëgg cee toog. Sûrement bis bu amee rapport ak Pape Cheikh Diallo, mooy sûrement Pape Cheikh Diallo wàll na ko VIH rek, parce que ñun ñëpp xam nañu Pape Cheikh Diallo dafa amee sida. Sûrement Pape Cheikh Diallo wàll na ko feebar bi. Barki démb tamit dégg nañ ci benn animateur, benn journaliste Sen TV, xaw ma Kader Dia xaw ma. Lii aussi dafay prouver que ni Pape Cheikh Diallo baaxul ci réew man. Pape Cheikh Diallo du nit ku baax. Pape Cheikh Diallo nit ku yées la. Déjà Pape Cheikh Diallo li mu am ci far góor yu ko juutal yu ko tëddee, mais nit mënu koo compter sëñ bi. Li ci gën a garaaw mooy dafa sida, kon képp ku ko tëddee jàppal ni wàll na la sida bi. Pape Cheikh Diallo baaxul ci réew sëñ bi. Pape Cheikh Diallo normalement dañ ko war a rey, man. Pape Cheikh Diallo mérite d'être tué dans ce pays là. Yeah, sincèrement, parce que Pape Cheikh Diallo li mu def nii Sénégal, su fekkoon te ne yeneen dëkk naare la, mais dañ koy éliminer, man, dootul dund. Et juste pour vous dire rek ne leen yéen Sénégalais yi, il faut que tamit ngeen bàyyi seen yëfu dof yi ngeen di wax quoi. Da ngay dugg TikTok bi sax gis ay nit yoo xam te ne dañuy génn di défendre waa ji naan lii du dëgg, mënul nekk, kii jàngkatu xasida la, naan ma ay taalibe Serigne Touba la. Ça n'a rien à voir ak loolu.
Mën ngaa doon taalibe Serigne Touba te di def lu bon loo xamante ne yoonu Serigne Touba neew ci. Mais man Choumi dama leen bëgg wax ne leen man lii du surprise ci man, parce que nekkoon naa fi ci ay daayira. Pour vous dire leen sama gars yi, man maa doon dëbbe kuréel yi fii. Man yi ngeen di gis ni ay sol ay ngan di bàyyi laata takk njël, man incarné wu ma. Dama xam ñi ci nekk lu ñuy def. Ñu ci bëri ci ñoom ay doomu aadama yu yées lañu, ñu ci bëri ci ñoom ay nit yu soxor lañu, ñu ci bëri ci ñoom dañuy tëddee jabaru jàmbur yi. Man xam naa ci dara, billahi wallahi taalaay. Yéen sénégalais yi la doon surprise ci yéen de, yéen ñi nekk Sénégal, mais surprendre ma man. Je m'en fous ci jàngkatu xasida ak ay kuréel lay jiite dafa neex baat, sama yoon nekkul ci loolu. Lépp luy xeetu daan ñu war ko koo teg, dañ ko teg ci kawam. Loolu mooy dëgg. Ba pare li ci gën a grave, sûrement waa ji xamoon nañ def feebar ba pare continuer di def yu bonam. Ba pare sax bu waree toog kuréel di jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, maanaam du ci am kersa sax ci sëriñ bi. Day ñëw toog. Man nag su muy du ma wax ni que du ma mës a juger ni que waa ji gëmul li muy def. Mën na am xasida yi muy jàng gëm na ko, mën na am ni ku gëm Sëñ Tuubaa la, mais dafa feebar, dafa am feebaru xol, dafa am feebaru vice. Lii ñi mu mën a dal bëri na, day dal ay imaam yiy jiite ci jàq, imaam yiy jàngale alquran. Man gis naa vidéo bi, imaam buy juutal ay xale yu ndaw dëkku naari, imaam bu yar sikkim bu gudd laa la wax, sikkim bu gudd la yor, di juutal xale bi ci biir jàq ji. Vidéo bi maa ko gis nii Instagram, ñu bett ko flagrant délit. Pour vous dire ne leen lii am na fépp sama gars yi de, feebar la quoi. Mais dama leen bëgg wax rek ne leen bu leen wax benn yoon ne mënta nekk, lu mën a ne la, lu mën a nekk la. Man njóobeen bi gis naa ko, dund naa ko, jaare naa ci, kenn mënu maa wax lu ma xamul. Waaw, suñ génnee foofu sama gars yi, dafa am benn vidéo boo xam dama ko sélectionné woon. You know, dafa am benn vidéo boo xam dama ko sélectionné woon, ñëwoon pour partager ko ak yéen. C'est un tiktoker boo xamante ne damay seetaan des fois yenn vidéo bi, ñu koy wax Yoro Ndiaye, xaw ma Yoro Ndiaye la tudd. Sincèrement mu ñëw def ci benn analyse bu am solo. Choumi TV ñëwoon pour partager ko ak yéen rek sama gars yi, ñu dégloo ndoo ko waxam. Waaw, sincèrement waxtaan bu am solo la ci def quoi. Vidéo bi ngi nii, ñu dégloo ndoo ko, jéem a déglu fii lan la ciy wax. Très important message bu mu ñëw pour véhiculer, parce que ñu ci bëri ci Sénégalais c'est des ignorants quoi. Ñu ci bëri ci Sénégalais xam amuñu jaar-jaaru àdduna, xamuñu lu bëri. Moo tax lu bëri su xëyee ñoom duñ ko mën a gëm quoi, dañuy foog ni sax ay fen.
Waxoon mbirum góor jigéen ñi, ginnaaw bañ ci jàppee ñoom Pape Cheikh Diallo, kun ci jàppati du leen bettati. Ma def vidéo démb, ma ne leen gars yi, bu nu waxantee dëgg rek, Kader mii bett na leen. Tey danoo jàpp ku ñuy wax As Jonn, muy yëngu ci wàllum diine, jàngu xasaayit, kuréel, waaye nañ ko tudde As Jonn rek yem fa. Waaye gars yi, As mii gën na leen a bettati. Ba ñuy soog a jàpp góor jigéen, dama def ñaari vidéo, commentaire yëpp dañ ma ci saaga. Parce que sama grande sœur sax dafa ma woo ni ma: "Yoro, bu ci waxati quoi, parce que li ngay wax ñi duñ ko comprendre te ñu ngi lay saaga ci commentaire yi, ñoo bokk ndey ak baay tamit, xool nu ci." Waaye yaakaar naa ñaari vidéo yooyu di ngeen dem dëggal la ma wax de, te maa ngi ciy ñëw ci kanam. Jamono yi dama seetaan benn boy ñu defal ko interview. Vidéo bi wër naa ko ba sonn sax pour jéem ko illustrer fii avant may wax ci boy bi, mais gisatuma vidéo bi quoi. Boy bi ñu laaj ko ni ko mbirum góor jigéen noo ko gisee, mu ni moom gëmul ni Pape Cheikh góor jigéen la. Femme bi ni ko lu tax? Muy non, Pape Cheikh Diallo dafay def émission bu ñuy wax Quartier Général, di fa dalal ay ñitu diine. Su fekkoon ni góor jigéen la, ñitu diine yooyu dañ koy xam, maanaam ci baatin dañ koy détecter wala boog.
Ñu ci bëri ci sénégalais yi nag loolu leen naxee quoi, ci sëriñ si ngeen di gis. Ñu ci bëri ci booy yi loolu leen naxee, gëm loo leen ne leen sëriñ si dañoo am baatin, sëriñ si dañuy gis lu ñëwagul, lu ñëwagul. Sunu borom rek moo ko xam. Sunu borom moo ko wax ci alquran, moo ni man yàlla rek maa xam xaybu, lu nëbbu. Mais yéen sénégalais yi, surtout jeunes yi, ñu ci bëri ci yéen de, gi ngeen sama gaay, lii ma leen wax nii, man mii sax jaar naa ci, ñun ñëpp ci jaar. Mais gis nga àdduna daa am fu muy toll foo xam ne sunu borom daf lay yeete, boo xasee ba yeew dootoo nelaw. Man njóobeen bi sunu borom daf maa yee, mënatu ma nelawaat. Barki Seydina Muhammad, amul nit ku ma mën a naxat ci affaire sëriñ ak ay affaire tarixa yi. Nit mënatuma ci nax si àdduna, mënatul nekk, dama ko dund.
Kilifa diine yi nga xam ne ñooy envoyé seen nit pour ñuy dem ci émission bi, ñooñu am nañu baatin pour xam ni Pape Cheikh Diallo mii di présenter émission bi góor jigéen la, comme ça duñ fa envoyé seen nit. Moo tax moom gëmul ni Pape Cheikh góor jigéen la. Loolu la booy bi wax.
Te gis nga booy boobu, ah, ni muy xalaate noonu, ay milliers de Sénégalais yi noonu la gëmee loolu. Dañ foog ni kilifa diine yi, maanaam ci baatin, xam nañu lépp. Ndeysaan. Gars yi, est-ce que xam nga ni cérémonie religieuse yi am Sénégal, ay màggal, ay appel, ay gàmmu, loolu dañ koy def fii Italie?
Fii sax dañ ko fi
Te parfois cérémonie yooyu suy am fii, dafa am sëriñ buy jóge Sénégal pour jëmmal ci événement bi, daal koy présider. En même temps, ci commune bi ñu koy defee fii ci Italie, sindaco bi dafay ñëw, maanaam maire commune bi, loolu la ñuy woowee maire commune bi, dafay teew. Benn ci cérémonie yooyu, 10 ans xaw ma 11 ans ci ginnaaw, dama fa àndoon ak sama benn copain bu ñuy wax Adam, mi ngi rom sax, mën na ma seede. Bi ñu toogee, maire commune bi ñëw, sindaco bi. Bi mu ñëwee, ñu koy nuyoonte ak sëriñ bi nga xam ni moo jóge Sénégal teew ci événement bi. Ñu jug ñoom ñaar joxante loxo. Sama copain bi Adam ni ma: "Non Yoro," ni ma, "Yoro, non, maire bi, sindaco bi góor jigéen la, kii góor jigéen la. Boo demee ci Facebook am ak yooyu, day promouvoir affaire góor jigéen, xam nga, même day publier sax ay gay pride yi muy dem ci àdduna ak yooyu." Ma ne ko: "Mais Adam, sëriñ bi lan la ci xam? Sëriñ bi amu ci bàkkaar."
Mais ñu ci bëri si ñoom nag gëmuñu loolu de. Ñu ci bëri si ñoom dañoo foog ni sëriñ bi bu la nuyoo rek lépp lay xam ci yow, wala sëriñ bi bu ñëwee ci biir mbooloo mi, parce que sëriñ bi ci boppam loolu lay incarné moom ci boppam. Sëriñ bi ci boppam moom loolu lay incarné. Lu ci bëri bu ñëwee ci biir mbooloo mi, you know seen dafay incarné que moom borom baatin la, you know seen wax sax du bëgg sax tijji gémmiñ gi. Su ko defee loolu lépp ay maanaam loolu lépp c'est des stratégies rek, sama gars yi. Loolu lépp c'est des stratégies pour mën leen utiliser pour lekk seen xaalis. Lii kese la, lii kese la de. Man su maa leen ko wax, amul kenn si ñoom ku ci am lu nekk si yéen. Du dëgg, amul kenn si yéen ku ci am lu nekk ci.
Est-ce que am na baatin xam ni maire bii muy nuyu góor jigéen la wala du góor jigéen? Kon kay moom du ci dara. Li laa ko tontu. Li ma bëgg a wax mooy as mii mën na am sax amaana ci diine googu muy yëngu di jàng xasaay di kuréel, lu mu gëm la, lu mu bëgg la, lu dëggu ci moom la. Waaw, maanaam as mii moom nekkul ci, xam nga, nekkul ci ay bling bling, ay vie facile, ay showbiz ak yooyu doxul.
Yeah, mi ngi noonu la doon wax léegi ne buñ ko jugé ci côté ngëm-ngëmam, maanaam moom li mu gëm la quoi, xasida yi muy jàng ak yoonu murit bu mu nekk, xëy na lu mu gëm la. Mais doomu aadama mën na gëm benn affaire ba pare am benn affaire u shayatin bu nekk ci moom bu ko sonal ba ne mënu ci dara. Dafa am ay nit yu bëri yoo xamante ni sax da nga leen gis ñi ngi julli, ñi ngi wow, ñi ngi def lépp, mais dañoo accro ci seetaan pornographie. Nit ki mën na julli léegi, def ay wooram ak yooyu yëpp ba pare, xoola bu tëddee la ataa muy tëdd, pour mu mën a nelaw, il faut mu masturbé wu. Dafa am ay nit yu mel noonu. Am na ay nit yoo xamante ne dañu accro ci pornographie. Am na ay nit yoo xam dañoo accro ci fooye seen bopp. Dafa am ay nit yoo xam dañoo accro ci njaaloo. Dañ ciy gis sax nit koo xam te ne day am soxna, mais dafay dem di tëddee yeneen jigéen yu lewul. Dañ ciy gis jigéen boo xam ne am na jëkkër, mais day dem di sëy yeneen góor yoo xam ne lewuñu ko. Kon mun naa wax ci benn côté ni loolu ça n'a rien à voir ak ngëm-ngëmam, sincèrement.
Ci yooyu moom lii mu nekk nii, lii la gëm, lii la bëgg ci xol bi. Mais dafa am feebar bu ñuy wax virus bëgg góor jigéen bu nekk ci moom. Waaw, mën naa am sax góor jigéen bi nekk ci moom bëri naa ak moom ba sonn, mënu ci dara, virus bi da ko ëpp doole.
Mais il faut que tamit nit ñi xam benn affaire tamit. Man bëgguma rek ñu jël affaire bi kal ko foofu quoi, naan ay gars yi dafa am feebar bu nekk ci ñoom pour utiliser loolu comme lay quoi. Nit ñi seen bopp ñoom ñoo topp seen bànneexu bakken. Nit ki lépp loo dugg mu neex ci yow, mënatoo cee génn parce que sa bakkan moo la tënk. Mais bëgguma rek ñu teg ko ci ay nit ki dafa feebar, lii feebar la moo tax dafa dem ba ci biir mënu ci. Pape Cheikh Diallo lay boobu la doon jéem a wut, day duul. Su fekkonte ne feebar la, bëgg na ci génn, kon wér na bu yàgg. Nit koo xamante ne depuis 2019 la ñu wax, xaw ma 2015 nga am feebaru sida, kon kooku ça veut dire que ni doon na góor jigéen même avant 2015. Diggante 2015 ba 2026 bañ koy jàpp, ñaata année la? Presque 10 ans. Kon nit ki ça veut dire que ni moom moo topp bànneexu bakkanam, moom moo bëgg continuer doon un homosexuel. Mais bëgguma Sénégalais yi à chaque fois di leen utal lay quoi, naan ay affaire bi feebar la, yenn yi feebar. Non, non, ñoom ñoo bon seen bonu bopp.
Ñoom ñoo yées seen yéesu bopp, après topp seen bànneexu bakken. Man ci loolu laa gëm.
Da ngeen di dellu sama ñaari vidéo yi ma njëkkoon def. Dama catégoriser góor jigéen, may leen am na si ñoo xam ni xaalis moo leen ci dugal, vie facile, luxe.
Côté boobu moom je suis d'accord moom.
Beneen catégorie bi mooy ñi nga xam ne ay victimes nañ ba nekkee xale, dañ leen ko def, virus bi nekk ci ñoom, mënatuñ ci génn.
Mën na ne.
Waaye dafa am troisième bi boo xam ni feebar la, ñooñu duñ ko judduwaale. Boobu nag ngeen bañ jamono yooyu gis.
Non, non, je suis pas d'accord, mon frère. Amul kenn kuy judduwaale góor jigéen. Nit ki mën nga judduwaale efféminé, nit ki mën nga judduwaale am ay manière góor jigéen, loolu day am. Nit ku judduwaale efféminé, kooku góor jigéen. Mais góor jigéen ku ko xas ba doon mooy koo xamante ne dafa choisir di sëyee góor wala góor di ko sëyee. Léegi kooku lu ci bëri dafa am lu ko ciy dugal, soit dafa bëggoon découvrir wala nit moo ko def. Am dañoo xamante ne dañ leen doon tëddee bañ nekkee xale, dañ leen doon violer. Loolu côté boobu man je suis d'accord. Mais nit dafa judduwaale góor jigéen, góor jigéen kenn du ko judduwaale. Non, non, côté boobu je suis pas d'accord man. Kenn nu judduwaale góor jigéen. Nit ki mën na judduwaale indiwaale ñaari sexe yu bokkul, loolu d'accord naa ci. Loolu l'islam ci boppam sax am na ñu bari ñu ko xam, mais bëriwul ci biir doomu aadama yi, lu raar la ci nit ñi. Am na ñoo xam ne ay liir yoo xam ne bu ñuy ñëw àdduna ñaari sexe la ñuy indaale, dañuy indaale sexe góor ak sexe jigéen. Mais lu ci bëri seen ay waajur ñoom ñoo leen koy choisir, dañuy éliminer benn sexe bi. Suñu éliminer benn sexe bi, léegi beneen sexe bi la ñuy reconnaître ne moom la. Su fekkente ne dañoo éliminer awra góoram, léegi dañuy reconnaître ne ki jigéen la. Bu ñu éliminer awra jigéenam, dañuy reconnaître ne que kii góor la. Loolu tuddul góor jigéen, loolu nguunu ngaana la tudd. Nguunu ngaana lañ koy wax ci wolof. Maanaam soo déggee nguunu ngaana mooy koo xamante ne dafa juddoo ñaari awra yu bokkul. Mais loolu bëriwul ci doomu aadama yi. Am na nag de, mais bëriwul. Kooku du góor jigéen. Moo tax ma ne góor jigéen kenn du ko judduwaale. Góor jigéen kenn rek lañ koy woowee, mooy koo xamante ne day sëyee góor wala góor di ko sëyee, kooku mooy góor jigéen. Kon góor jigéen nit du ko judduwaale. Il faut que nit ñi xam loolu. Góor jigéen kenn du ko judduwaale, mais nit ki moo koy choisiral boppam.
Cheikh Mouhidine Diallo, ma yem ci vidéo muy wax góor jigéen feebar la. Même docteur Niang sax gis naa ko mu dem Seneweb, mu ne am na ñoo xam ne c'est biologique. Gis naa suñu bari def ci vidéo wax ni feebar dafa am ñoo xam ne gëm nañ loolu.
Góor jigéen c'est biologique, c'est pas vrai. Góor jigéen kenn ko dond, kenn dond. Maanaam sa papa doon góor jigéen nga juddu doon góor jigéen, du dëgg, loolu amul. Góor jigéen nit du ko dond, déedéet. Nit ki sa papa mën na doon góor jigéen, sa yaay doon lesbienne, nga juddu te doo doon góor jigéen, doo doon lesbienne. Lu ci bëri bu fekkente ne yow yaa choisir doon góor jigéen parce que sa papa ak sa yaay ñoom ñoo la influencé. Loolu je suis d'accord. Mën nga juddoo ci un environnement boo xamante ne moo la influencé pour nga dugg ci, mais naturellement ni la Yàlla def ba ngay juddu, yow loolu nga, sexe bi la Yàlla def loolu nga boo juddoo. Góor jigéen kenn ko judduwaale, góor jigéen kenn ko dondu. Góor jigéen c'est un choix. Góor jigéen c'est une influence. Nit ki mën nañ ko influencer mu doon góor jigéen. Mais sa papa ak sa yaay góor jigéen lañ na koy doon si ñoom, c'est biologique, c'est pas vrai. Góor jigéen du, ce n'est pas quelque chose de biologique. Kenn ko doon ci ay waajur. Non, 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 góor jigéen choix la.
Góor jigéen lu làqu la. As mii moo feeñ, mais boo demee ci yeneen këru diine yi sax ma nga fa, xëy na ñooñu feeñu na rek.
C'est un choix.
Góor jigéen am na.
Nit ki dem ba tàmm ko ci bànneexu bakkanam, dem ba du mënatu ko bàyyi.
Ku ko doon.
Loolu rek la. Amul leen.
Ba keroog mu génn àddina masul passé à l'acte. Moom ak Yàlla rek xam te dee na. Am na ku ne.
Nit ku doon góor jigéen dund ba dee te musul passé à l'acte, moo Yàlla rek ko xam, kooku góor jigéen la. Non, non, mon frère, déedéet. Kooku dafa am vice bi, dafa am vice bi, mais nit la koo xam ne xam nañu lii baaxul mais bëgg koo pratiquer. Dafa am vice bi. Xanaa xamoon ni am na ay jigéen yoo xamante ne ñi ngi ci biir néegu sëy di sëy, mais dañoo bëgg affaire lesbianisme, mais dunduñu ko. Ñoom seen jëkkër rek la ñu nekkal, du ñu nekk ak jigéen. Mais secrètement, secrètement, intérieurement dañuy nobanteeg jigéen seen biir xol, mais duñ ko manifester. Loolu mën na am ci jigéen ñi nag lépp, bëriwul ci góor ñi. Góor ñi ñu ci bëri ci ñoom suñu xasee ba doon góor jigéen dañuy passer à l'acte.
Góor ñu ci bëri, suñu doonee góor jigéen, seen biir xol suñ ci bëggee góor, dinañ dem ba dinañ ko def. Mais jigéen mën na nopp moroomu jigéenam te du ko manifester. Loolu moo waral des fois nga gis jigéen di def ak jigéen yenn foo yi, jigéen buy kottanteeg jigéenam, di fóonanteeg moom, fóon nii quoi. Yenn saa nga gis jigéen sax bu fóon copinam ci gémmiñ, te pourtant du lesbienne, mais vice la. Te pourtant kooku mi ngi ak jëkkëram. Loolu ça existe, mais lu ci bëri ci jigéen ñi lépp quoi, bëriwul ci góor ñi. Ñu ci bëri ci góor ñi, su loolu nekkee seen xol, nekk seen xel, lu mu yàgg-yàgg dañuy doon góor jigéen, lu mu yàgg-yàgg.
Nekk góor jigéen, mais dafay am naqaru xol, li mu doon neexu ko. Waaw, am na ñu ñëw ci émission fait divers, waxoon naa leen ko, ñu changé seen voix, ñuy wër ku leen faj, di wax ne ñun góor lañ sentir, dama am jabar, am doom, mais man góor laay sentir, dama bëgg ku ma faj.
Loolu mooy nit ku ko pratiquer, nit ku dem ba dugg ci mu doon vice. Loolu vice la tudd, mooy nit dafa dem ba tàmm ko, mënatu ko bàyyi. Léegi bu demee ba tàmm ko, mënatu ko bàyyi, day doon vice. Loolu moo dal Pape Cheikh Diallo. Moo tax jour bu ko enquêteurs yi njëkk jàpp, bañ ko posé question ne ko lan moo la dugg ci loolu, la tontu. Dafa ni man dama dem ba mënatu ko bàyyi, parce que vice la quoi. En fait vice la, soo ci xasee ba dugg, dem ba accro ci, mënatoo ko bàyyi. Noonu lay mel. Même chose la ak nit ku accro ci ay film pornographique, te pourtant mi ngi jaamu Yàlla, mi ngi julli, mi ngi def lépp, mais dafa accro ci porno. Loolu kese la.
Na yoo xam ne amuñu courage wëri ku leen faj, parce que dañuy bañ a weer seen bopp. Man maa la wax li, maanaam bu leen demee ay 18 heures, nga dem plage wala nga dem ci corniche, di ngeen gis jeunes yi musclé wu foofu di entraîner. Parfois da nga gis benn paa bu toog ci benn banc public nii, yor kurusam. Maanaam góor jigéen la, am na jabar, am na doom, mësul passé à l'acte, ay rapport ak yooyu, mais toog boobu muy toog di xool jeunes yi ñuy musclé yooyu seen yaram, loolooy plaisir am.
Moom laa doon wax léegi ci jigéen ñi ne dafay dal jigéen, mais loolu ba tey bàkkaar la de, loolu ba tey bàkkaar la. Mais kooku lu mu bon bon, moom moo tane gars yi, parce que moom il n'est pas passé à l'acte. Kooku lu mu bon bon mi ngi xeex ak bakkanam. Maanaam seytaane la rek, seytaane kese la sama gars yi. Seytaane mi ngi koy jéem a dugal ci loolu, mais mi ngi résister. Ni muy dalee góor lay dalee jigéen, ci jigéen ñi la gën a bëri ko góor ñi. Jigéen ñi ñu ci bëri ci ñoom dañuy nobante secrètement de. Billaay wallaay taalaay, copine yu jigéen yi ngi gis ñuy ànd ànd copine, dañuy nobante ci secret, mais mën nañu bañ a def affaire lesbianisme, mën nañ ko bañ a def, mais dañuy nobante ci suuf secrètement quoi. Kii du ko bëgg wax ne man dama la nopp, kee du ko bëgg wax ne dama la nopp, mais ni ñuy nekkee ñoom ñaar, yow bu fekkee am nga xel di nga sentir ne que ñii dañu nobante secrètement, koy xam quoi. Mais bëriwul ci góor ñi. Góor ñi ñu ci bëri suñu demee ba sentir loolu seen moroomu góor, lu mu yàgg yàgg dañuy doon góor jigéen, lu mu yàgg yàgg.
Maanaam loolu ci vidéo yooyu ma jëkkoon def, demoon naa ba yegg si nii kuréel bii di Jamra wala am ànd sàmm jikko yi, peut-être seen biir am na koo xamante ni am na jabar, am doom, mais góor lay sentir, góor jigéen la, mais mosu ko def ci àddunaam. Acte bi mu naqari ko ci xol bi, neexu ko, mu gis ñuy xeex góor jigéen, mu ñëw bokk ci kuréel bi, te moom ak Yàlla rek xam ni moom li mu doon. Dafa mel ni ñuy xeex cancer rek, yow tu es bien placé, yow mi am cancer nga dem bokk ci xeex bi, wala nga am jabet, ñuy xeex jabet, ah yow nga dem di xeex jabet. Loolu day am. Maanaam góor jigéen, ça n'a rien à voir ak bëgg-bëgg nit ki. As mën na bëgg diine. Góor jigéen dañuy dem màkk. War naa laaj nag ndax màkk moom dañ daan def test VIH. Dama xamul ndax aji màkk bu mag bi la wala.
Ah, man de jaaxal na ma de, parce que gis naa fi benn góor jigéen bu aji màkk quoi. Gis naa fi benn góor jigéen bu aji màkk rek yàggul, am zozo xaw ma. Kooku moom ci boppam moom moo avoué boppam ne moom góor jigéen la. Gis naa ko mu aji màkk, gis naa ko mu toog ci kanamu kaaba ga, ibbi kaamil alxuraanam naan day jàng. Mais il faut ngeen xam benn affaire tamit sama gars yi, ne góor jigéen bàkkaar la, bàkkaar kese la. Nit ki doon góor jigéen safara lay dem wala du dem safara, loolu décision suñu borom la. Suñu borom mooy décider loolu, mais Yàlla daf ko sib ci lislaam. Charia lislaam nu mu ko àttee mooy dafa ni dañ leen war a rey. Képp ku découvrir ni diw góor jigéen la, nga am ci preuve. Preuve yi nag mooy nga gisal ko sa bopp wala moom mu avouer ko boppam. Ci diine lislaam, charia lislaam dafa digal ñu rey leen. Kon loolu mooy lislaam caaxaanewul góor jigéen. Suñu borom dafa sib góor jigéen, dafa sib képp koy def.
Yonent bi nee na sunu borom rëbb na góor buy jigéen jigéen lu, waaye tamit rëbb na jigéen buy góor góor. Loolu noonu taxul ba tey nga doon góor jigéen de. Góor jigéen mooy kuy passer à l'acte. Juste pour vous dire ne leen ndegam Yàlla sunu borom mënta rek supporter góor buy def ay manière jigéen, mënta supporter jigéen buy def ay manière góor. Kon Yàlla mënul supporter góor bu yegg bay séyee moroomu góoram. Kon ça veut dire que ni ñoom booy xool ñoom la Yàlla gën a sib sax ñoom. Mais góor jigéen bàkkaar la muy benn. Deuxième bi nekkul bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi. Nit ki mën na doon góor jigéen ba dee ci góor jigéen, mais dafa deewaale tawxiid. Kooku bu dee Yàlla mën na ko yóbbu àjjana. Déglu leen ba baax ma wax leen. Ñu ci bëri ci doomu aadama yi dañu foog ne nit ki bu dee góor jigéen rek safara la jëm. Déedéet, bul juum de. Nit ki mën na doon góor jigéen mais mu dee ci tawxiid. Nit ki su doonee góor jigéen mu dee ci tawxiid mën na dajeeg yërmande Yàlla. Parce que dégg ngeen baax li lislaam jàngale. Lislaam dafa ni mujj gu rafet moo am solo. Nit ki bu fekkente ne góor jigéen la woon mais dafa deewaale tawxiid, tawxiid boobu mu deewaale ci xolam, ci loolu la ko Yàlla di juger. Mais sunu borom mën na ko mbugal bu deewee ci li mu doon def ci bàkkaaru góor jigéen boobu, Yàlla mën na ko ci mbugal. Yàlla sunu borom mën na ko ci mbugal. Mais nit ki c'est un homosexuel rek su dee safara la jëm. Non, non, non. Xëy na lii ma leen bëgg wax nii mën na doon surprise ci yéen. Xanaa xamoo leen ni nit ki doon góor jigéen moo gën fuuf nit ki nga xamante ne dafay bokkaale Yàlla. Nit ku doon góor jigéen mais ci intérieurement dafa am tawxiid, kooku moo gën ki bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla moo gën a bon ci bépp bàkkaar bu nit di def. Képp ku ci faatu, sunu borom nee na du ma la jéggal. Te góor jigéen bi mën na dee ci góor jigéen mais mu deewaale tawxiid, Yàlla jéggal ko. Mais bàkkaaru bokkaale, sunu borom moo ne képp ku ci faatu moo la ko baal. Su fekkente ne di nga bokkaale Yàlla, nga tuub, nga tuub, nga tuub diggante bi ngay dee, diggante maanaam diggante bi ngay bokkaale ak ba ngay dee, su fekkente ne jot nga tuub, sunu borom mën na la baal. Mais képp ku ci faatuwaale, sunu borom nee na du la ko jéggal. Mais nit ki mën na faatuwaale doon góor jigéen mais deewaale tawxiid. Mën na, je dirais pas que Yàlla da koy jéggal, mën na dajeeg yërmande boroomam, Yàlla mën na koo baal. Kon pour vous dire ne leen sama gars yi, bo góor jigéen du bàkkaar bi gën a mag ci bàkkaar yi de. Non, non, bàkkaar bu yées la nag, bàkkaar bu bon a bon la. Mi ngi mel ni jigéen bu am jëkkër ba pare di njaaloo, mi ngi mel ni góor bu am jabar di njaaloo. Bàkkaar bu rëy rëy la, mais du bàkkaar bi gën mag ci bàkkaar yi. Waaw, man si loolu laa gëm quoi.
Umra yi, man umra gis naa góor jigéen yi dem de, xaw ma nag dee leen defal test boobu wala lu leen ko defal, mais dañuy dem. Xam nga, maanaam da ngay sax naan enquête bi bu continuer mën nañ ci daaneel koo xamante ni li Arouna Niang waxoon, nit ñi di leen xaru.
Non, moom Jëm de, foofu la jëm.
di leen jam seen bopp. Moo tax régime yi fi nekkoon dañ doon étouffer mbir mi.
Foofu la jëm. Lii lépp nag xoola nguuru Ablaye Wade ak nguuru Senghor ak nguuru Macky Sall la rek ñoo ko fi liggéey. Yéen bu leen foo ni góor jigéen di ci nguuru Macky rek la tàmbalee de. Góor jigéen amoon na ba am ci nguuru Senghor. Mais il faut ngeen xam ni Afrique ñun sunu système bu ñuy dundee, tubaab yi ñoo ñu tënk. Te tubaab yi dañoo yàgg dooleel góor jigéen. Góor jigéen am na depuis am jamono 1800 et quelques. Depuis vers les années 1800 et quelques la góor jigéen am adduna bi, maanaam ci biir Afrique ak yooyu quoi. Mais góor jigéen yàgg na am depuis jamono yonent yi quoi. Mais il faut ngeen xam ni tubaab yi ñoom dañ leen a yàgg may doole. Kon Senghor, Diouf ak Wade ak Macky ci bokk yam, ñoom ñëpp dañ ko doon couvrir. Mais lii yàgg na am Sénégal. Xëy na peut-être xëy na ñi ngi koy door a découvrir nii rek quoi, mu fees nii. Mais yëfu góor jigéen yi yàgg na Sénégal, yàgg na am ci réew mi.
Daanu bëgg mu jëm kaw. Ay mariage Kaolack, ay ñi jàpp nañ leen fee ñu sëy, dañ leen di tëj fii, gars yi calmé wu ñu bàyyi leen ñu dem.
Yàgg na am Sénégal.
Daal di étouffé. Mais ñii dañoo ñëw, amuñu pression ci force de l'ordre yi, étouffé wuñu dara, nëbbuñu dara, ñu bàyyi ñu def seen liggéey. Moo tax lii di feeñ. Mais lii fan la jëm? Day na waar.
Joxe El.
Nuyu naa leen.
Non, moom kay gaan fi mu jëm kay musiba naaru laay la de. Lii fi mu jëm nii, fi mu jëm musiba naaru laay la boy. Sincèrement, lii nag dafay prouver ni Pape Cheikh Diallo baaxul ci réew de.
Pape Cheikh Diallo, barki Seydina Mohamed, Pape Cheikh Diallo baaxul ci réew. Moo tax man Choumi, su ma gisee nit ku koy défendre, man danga may yéem sax. Man Choumi, su ma gisee nit ku bëgg Pape Cheikh Diallo wala nit koy défendre, man danga may yéem. Pape Cheikh Diallo poson la. Billahi wallahi taala, baaxul ci réew. Pape Cheikh Diallo influencé na ñëpp, def na ñëpp ay góor jigéen men. Te d'ici peu de temps sax di ngeen di dégg benn mbër, il paraît am na benn mbër bu ci bokk. Te mbër boobu man sax yàgg naa ko njort. Bu fekkente ne mbër moomu la, mbër moomu noonu buñ ko ci limee, man du ma am surprise. Su ngeen di fàttaliku, mës na am benn combat bu mu mës a bëre boo xamante ne dafa ñëw ba fóon mbër mi ci biir géew gi, fóon ko ci gémmiñ. Mbër moomu noonu déggoon naa ci turam ne moom ci gaay la bokk. Mbër moomu mës na am benn combat boo xamante ni dafa fóon adversaire am diggante bi arbitre bi sifflé noonu, daf ko fóon ci gémmiñ. Ñiy seetaan làmb ak yéen ñiy seetaan yàgg seetaan làmb war ngeen xam lan laa leen junj. Mais bu dee mbër moomu la, su dee moom la, je ne serai pas surpris, du ma am surprise. Pour vous dire ne leen sama gars yi, affaire yi dafa nar a garaaw de. Man si maa la ko wax de, di ngeen dégg ba dégg ko ci biir diine ji, ci biir këru diine yi di ngeen ko fa dégg. Lii man maa la ko wax. Moo tax xoolal, gëm Yàlla, yam ci Yàlla ak yonentam ak alquran dafa noppale. Da ngay noppalu, kenn du la nax, kenn du la nax. Soo gëmee Yàlla, yonentam ak alquran rek, jàpp ci booy, sunu borom moo lay téyel boppam. Mais leneen loo gëm, jël Yàlla ak yonent bi boole kook leneen, sunu borom dalay bàyyi ak loolu. Léegi seytaane dalay ëpp doole. Mais képp ku tënk ko ci Yàlla sunu borom képp, aju ci moom, topp yonent bi salaay salaam jàngale, jël alxuraan muy sa yoon bu lay niital, wallahi azim, lu ci bëri Yàlla sunu borom moo lay teg loxo. Mën nga weng nag de, mais doo mës a daanu. Kon nañ leen jëlaat suñu bopp saay, ñu delloo ko Yàlla suñu borom. Yàlla moo ñu moom, Yàlla suñu borom moom moom mindee fii. Fii kenn mënul kenn dara, kenn mënul kenn dara sëñ bi. Bu fekkonte ne nit mënal na nit dara, kon nit mënta gëm doomu aadama ba pare nit di nekk ci yenn difficulté yi sëñ bi. Man loolu laa gëm, loolu laa gëm. Sunu borom saa boo ajoo ci moom saawaay, Yàlla sunu borom du la mës a seetaan, Yàlla sunu borom du la mës a abandonné. Mais nit nga ne da nga gëm diw ba pare, te diw moom nga gëm sax moom mënu laa génne say problème, yow war ngaa xoolaat sa bopp. Pour vous dire ne leen yéen la affaire bii bett, niga bii di toog ci kuréel yi jàng xasida, ngeen dégg ko situation bi, yéen la bett, mais man bettu ma parce que dund naa ko. Nekkoon naa ci kuréel fii Washington, xam naa lan mooy xew ci biir kuréel yi. Affaire yu yéeme moo fay xew, mais ay doomu aadama yu soxor ñoo fa nekk, ay nit yoo xam ne dañuy jàng xasida, mais ce sont des gens vraiment méchants, seen xol yi dafa lëndëm, y a beaucoup de jalousie seen biir. Na ci ñoo xamante ne bu diw amee problème ak jabaram, dañuy jéem a jaar ci suuf pour jéem a tëddee jabaram. Loolu lépp gis naa ko nii. Kon man je mi len du surprise ci man. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon, ñëwoon pour waxtaanee ko. Vidéo bi nag xaw na gudd, mais yaakaaru moon dina gudd quoi, mais peut-être xëy na vidéo yoro bi moo tax mu xaw a gudd tuuti. Waaw, Choumi TV di leen ci jéggul, leen wax nag ne leen vraiment Sénégal guddi yi moom, Sénégal guddi yi sama gars yi beneen affaire la quoi. Sénégal guddi yi beneen affaire la. Man Choumi li may ñaan rek mooy Yàlla nañu Yàlla suturaal quoi, Yàlla nañu Yàlla suñu borom suturaal, parce que léegi mënatoo sax am fan ngay taxaw, parce que lii mën nga ci dégg ba dégg ci koo bokkal, mën nga ci dégg ba dégg ci koo bokkal benn deret, Yàlla rek moo xam. Waaw, mi noonu sama gars yi, lii daal laa indi woon ñoom pour waxtaan ceeg yéen. You know what I'm saying? Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Encore une fois ma leen rappeler tam bouton j'aime bi sama gars yi, ne leen am na solo. You know what I'm saying? Choumi TV dafa bëggoon ngeen ma koy bësal. Yéen ñuy door a ñëw, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Su ngeen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois ngeen jot sama information. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen bëggee lu bari doole, sûrement di leen jox rendez-vous d'ici bientôt. Yéen ñi seetaan tamit, su fekkente ne am na ay affaires yoo xam ne bëgg ngeen ma ciy waxtaan, di leen ma ko yónnee sama gars yi, numéro téléphone bee ngi nii suuf ngeen gis. Waaw, Choumi TV di leen bëggee.